Iran am na njiit lu yees, mu ngi wuyoo ci turu Mujtaba Khamenei. Ñu ngi ko tabb ci dimanche 8 mars 2026, ginnaaw bañ boomee Ali Khamenei. Doomam bii di Mujtaba Khamenei moom moo ko wuutu. Mujtaba Khamenei nag mi ngi gane jamono ci 8 septembre 1969 ca Iran. Moom nag mu nekk koo xam ne teel na ràññeeku lool ci wàllum xam-xam, bokk ci askan wi di Azriyatul Farisiya, di askanu baayam. Moom nag ab sërif la. Buñ ne sërif, maanaam sëtu Yenent bi la. Seen askan dafa jokk ba ci Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tam ci càllale Xuseyn ibn Aliyin. Moo tax mbooleem sërif yi nga xam ne ñu ngi ca Iran, lu ëpp ci ñoom seen càllale mu ngi jokk ci ki nga xam ne mooy Imam Xuseyn di sibtu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, comme ni yeneen sërif yi jokko ci Xasan di doomu Ali ibn Abi Talib ak Fatimatu Zahra. Kon ñoom tam ñi xamee ko noonu ay sërif lañ. Bokk na sax ci li ñuy ràññee sërif yi ak ñu dul sërif foofu ca Iran mooy del bàyyi xel seen kaala yi. Ñi nga xam ne ñooy kaalawu kaala yu ñuul yi, ñu ci ëpp ay sërif lañ, maanaam wala boog ñoom ñëpp ay sërif lañ. Ñu ci kaalawu kaala yu weex yi, ñooñu ñoo nekkul ay sërif. Loolu tam mu nekk benn ràññee boo xam ne dafay am ci seen biir. Moom nag bokk na ci ñi ko njëkk jàngal Alquran mooy sëriñ bi ñuy wax Mahmudul Hashimi. Ginnaaw ga tam baayam jàngal na ko, waaye ginnaaw ga it wéyal na njàngam ci école yi nekk ca Iran, waaye tam wéyal na njàngam ci xawsa bi nekk ca Qum, ñu gën ko mu gën a siiwee ci xawsatu Qum. Mujtaba Khamenei mi nag ku ràññeeku la lool ci wàllum politique, waaye tam ku ràññeeku la lool ci doxalin mi nga xam ne doomi réewu Iran ñu baree baree bari sopp nañ ko ci anam bi nga xam ne noonu la doon doxalee, noonu la doon dundee ak ñoom. Bokk na cam ci ki nga xam ne ràññeeku na lool ci guerru Iran Irak bi nga xam ne mu ngi amee woon ci 1980 jàpp 1987 ba 88. Mujtaba Khamenei mi nag nekkul moom mooy taawu Ali Khamenei, waaye nag moom moo topp ci taaw bi. Am na tam frère am bu mu bokkal ndey ak baay, ñu gën ko xam ci Moustapha Khamenei, mu ràññeeku lool ci wàllum xam-xam foofu ca Iran. Mujtaba Khamenei 1999 ba mu ñëwee ca Qum, bokk na ci ay sëriñam yi ràññeeku lool, nekk ay borom xam-xam ca Iran, ràññeeku fa lool, mooy Ayatullahi As-Safi ak kii nga xam ne moom la ñuy wax Muhammad Taqiyuddin Misbahul Yazdi ak kii nga xam ne moom la ñuy wax Sayyid Muhammad Baqir Kharaji. Ñii nag ay borom xam-xam la ñoo xam ne képp ku jaar seen loxo rek di nga ràññeeku lool ci wàllum xam-xam, te Mujtaba Khamenei mi jaar na ci seeni loxo. Moom nag jot na amal ci Iran ay activité politique, jot na bokk ci ay élection 2005, 2009, amal fa ay yëngu-yëngu yu am solo. Loolu bokk na ci li tax mu gën a ràññeeku ci biir réew mi ba am ñu ko fa sopp lool. Moom Mujtaba Khamenei mi nag jot na am soxna ci atum 2004 ba Yàlla may ko ñaari bant, maanaam ñaari doom. Taawam mu ngi judd ci atum 2007. Soxnaam soosu nag ak ñaari doomam yooyu, kenn ci ñaari doomam yooyu ak soxnaam soosu ak way juróom bu góor di Ali Khamenei ak yaayam mi ko jur di soxnas Ali Khamenei, ñoom ñii ñoom lañ boomandoo ci attaques yi nga xam ne moom la waa Israël ak américains yi def ci samedi bi yemook attaque yi njëkk am ci guerre bi nga xam ne ci lañ nekk. Kon kii mooy Mujtaba Khamenei, di ñetteelu guide ca Iran ginnaaw Imam Khomeini ak baayam Ali Khamenei. Moom mi mooy troisième guide bu Iran. Kon ñi xamee ko noonu, Iran am nañ guide bu bees, mu ngi wuyoo ci Mujtaba Khamenei, wuutu fa baayam di Ali Khamenei. Di wax ni Yàlla na suñ borom sàmm ko, sàmm mboolem jullit, sàmm waa Iran, may leen dem ci kaw seen nooni ak bépp nooni lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.